Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Xoolal Jumbo lañ jàkkaarloo. Abdou Gueye moo ñu wan ginnaaw, Jumbo lañ jàkkaarloo. Mi ngi noonu. Premier combat de la soirée moo nekk noonu. Ah, nekk journée ki nga xam ne mooy Prési Production.
Production mbokk yi.
Jumbo moom ngeen jàkkaarlool, moo dóor noonu léegi prix mu dóor.
Premier combat de la
Abdou Gueye moo ñu wan ginnaaw noonu. Waaw, Jumbo bu yëmbal la.
Combat ba dem na.
Ñaari xale yaa ngi noonu, ña nga demee wet, attention. Dóoral ma dóor. Ki jóge Pikine mbooloo, waaye ki jóge ki nga xam ne ki jóge ki di Falaye Baldé, ki jóge ki nga xam ne mooy yëmbal mbooloo. Ñaari xale yaa ngi dóor, ku ci nekk li ngay sànni dalut. Attention, jël na tànk ba. Abdou Gueye jël na tànk ba. Jël na tànk ba. Ah ah ah, arbitre nee na jeex na. Arbitre bi nee na jeex na. Ah, arbitre bi nee na jeex na. Nañ xool la la arbitre di wax. Mais Jumbo nee na trois appuis la def. Arbitre bi su dem VAR xool. Waaw, arbitre bi nee na daan na ko. Jumbo d'accordul. Jumbo d'accordul de. Jumbo d'accordul. Nee na deful quatre appuis, trois appuis la def. Waaye VAR daa mel ni ñëwul tey. VAR ñëwul tey. Moo tax arbitre bi mënul dem VAR. Boobu nekk premier combat de la soirée. Abdou Gueye daan na Jumbo.